Rek defal benn dabu yàpp wala ñetti dab, ñetti dabi ceeb nga saraxe ko bisab dimanche, kooku baax na ci yow. Su loolu mënta nekk nag, mburu moom simple na te mën nga jënd benn mburu daggal ko ñetti gone, wala nga jënd ñetti mburu seddale ko ñetti xale bisu dimanche. Loolu dana ubbi sa wërsëg. Te ut cuuraayu liban boobu ñu la wax. Gént itam nag, soo ci bëggee mucc, da ngay tëdd jubale sa bopp penku wala sawu. Boo nelawee rek, incha Allah, boo yeewatee, lépp loo géntati ci lu baax da nga koy xam, lu di safaan ba géntam dana wàññeeku. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Ok, jërëjëf.
Jasaakala xayran. Acca, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Ñu daal di jëlaat beneen auditeur. Am na keneen ku nekk ci ligne bi? Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Maa ngi ziar yéen.
Alhamdulilah, sant bu baax a baax. Baarakallah.
Man ne dem dama jël fa yor ab oto bu yab gerte daal daanu.
Ab oto.
Mu daanu, camion.
Yëpp géttu nag.
Daal daanu, waaw.
Yaa ko doon dawal wala da nga kaa gis rek?
Man maa doon dawal, waaw.
Ah, yaa ko doon dawal. Kooku lu baax la, kooku lu baax la.
Waaw. Am na ñu ma jóge ci terrasse daanu.
Ah, nga yéeg, nga jóge ci terrasse daanu.
Waaw.
Loola mooy li baaxut moom. Terrasse ba bu fekkonte ne daanu woo wala nga yeewu nekk ca kawam, ak yokkute la ci wërsëg, yokkute la ci daraja. Waaye boo daanoo, jàppal ne am nga ay gàllankoor yu baree baree bari yuy nekk ci sa kanam. Soo xam naa su ma la jëlee suuf nga jox ma tur bi, ma wax la sarax bi ngay génne pour gàllankoor yooyu doo ci mën a àgg.
Daanu, waaw.
Xam fu ma fu toll di ko xam, ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rekk a mata xam. Lisaan waala mi waxam lay sànni xol bi ba mu xam fu ma fu toll di ko xam, ki ma gisee la mataam, Sëñ Bamba rekk a mata xam. Moom ki di moom xam na ma xam, lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam, ki ma gisee la mata xam, Sëñ Bamba rekk a mataam. Leena maag moom ci cofeel, di ko mébét ba may xalaat, mu daldi may fab yóbbu teel, mu daldi may fab yóbbu taal. Ki ma gisee la mataam, sëriñ bi rekk a mata xam. Tegtal ma yooni njariñam, ubbil ma bunti xéewalam, burxal ma booti ngërëmam. Ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam. Tayee ma jar ba ma ni jar, fegal ma kor, sàmmal ma ngor, fayal ma mer, fajal ma mar. Ki ma gisee la mata xam, di ma defar te di ma far, te ku ma far mu di ko far, te lu ma far.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, bismillah.
Maam Jaara.
Maam Jaara, soxna Maam Jaara.
Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication.
Acca, soxna Maam Jaara, tubaarkàlla, mën na dellusiwaat. Dafa mel ni rek am na jafe-jafe. Maam Jaara ndox la taxawee. Mën nga dellusiwaat, ñu mën laa àggalee ca ceet. Yaakaar naa ne tubaarkàlla, soxna Maam Jaara, biddiwam mustara la. Alxames nag dëppoo na ak say mbir te bari woon na luñ ci doon jàngat ci mustara bi. Léegi sarax beeg ya ci aju rek boo dellu siwaatee, soxna Maam Jaara, 88 628 19 05, wala ñu jël beneen auditeur ba keroog muy dellusiwaat rek. Salaamaaleykum.
Maam Jaara la.
Ah, Maam Jaara moo dellusiwaat.
Waaw.
Ñu ngi ko doon càmbaral biddiw ba ci mustara yi am du bokkut ak Maam Jaara seen.
Waaw, moom la kay.
Waaw kay, biddiw bi tubaarkàlla alxames la. Boo dee génne sarax, sarax bu weex ngay def. Toggal ñetti dabi laax nga saraxe ko.
Waaw.
Boo ko mënta toggit nga jënd ko. Boo ko jëndee mook togg bi ñooyam, nga daal di koy saraxe ñetti palaati laax.
Waaw.
Bisu alxames na ngay dàkk, bisu alxames.
Waaw.
Mbaa doon nga yëngu ci jënd ak a jaay wala ci wàllu métier ngay yëngutu? Jënd ak a jaay baax na ci yow nag saa su nekk, même bu dee da ngaa yor sa métier itam, bu yàggee na nga ci dugalaale jaay.
Waaw, maa ngi jaay kay.
Waaw kay, bu gàllankoor yi nga ciy am, raba la koy def, waaye nekkul leneen, du ñàkk wërsëg.
Waaw.
Rab bi nag soo ci dee ñaanlu dana deñ incha Allah, ndax jural na la tawat sax bu nekk ci yaram bi di wër bopp bi, li yenn saa yi day diis dënn bi noonu.
Waaw.
Léegi nag soxna Maam Jaara, da ngay wut saraxu bu weex. Boo amee ganaar gu weex mën nga koo saraxe, boo amee laax mën nga koo saraxe, boo amee soow itam mën nga koo saraxe.
Waaw.
Waaye nag laax bee gën moom. Su fekkee mën ngaa jënd ñetti dabi laax yi wala ñetti palaati laax yi, moo gën a am solo. Te taqoo sa sàkkuteef, maanaam lépp looy dugg njëlbeen day dëgër, boo ca saxut doo ca jariñu.
Waaw.
Waxan nañ la ne barab yu lëndëm itam moytu ko, lu mel ni wéetaay, yow kese nga nekk barab bu lëndëm te yoroo làmp, amoo ku la wéttile.
Waaw.
Bari ngay xarit, bari àndandoo ñu lay ñëwal, waaye dee ci def très attention, ndax bari waa ne ñoo xam ne dañ la iñaane te dañ lay yàqal.
Waaw.
Sa bis alxames la, bis bi gën a loru ci yow bi ngay moytu mooy altine.
Altine ngay moyu yow soxna Jaara, altine ngay moyu. Acca, wa asdana makoliha kullu haarin rutab. Li gën ci li ngay lekk nag mooy lekk bu tàng bu tooy, moo gën ci sa wér gi yaram soxna maam Jaara. Wa ahsanu dawaa bi asukur, boo doon yar jur tey góor lañ lay yarloo soxna jaaratullahi. Xawaatima al fidda, boo amee jaaro xaalis am na solo lool ci yow. Ñu jël auditeur boobu mbokk mi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi naa def.
Ñu ngi sant bu baax, sant bu baax a baax.
Alika alhamdulilah, ndongo li Jibi Kanji la.
Jibi Kanji.
Waaw.
Waa kay Sëñ Jibi Kanji.
ko xoolal de. Waaw.
Waa kay Jibi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Yaa ngi yor sa tur bi 5 la taxawee, bu ci sant bi bokkee mu nekk Kanji, bu ci bokkee. Waaw kay, mu nekk 5 10. Sa tur bi 10 la taxawee, 10. Ah, Jibi Kanji. Jibi mën naa dellu siwaat, su ko defee ñu gën koo càmbaral aw turam. Jibi jiim 3 la, ba 2 la, keef 20 la, jiim 3 ba tey, Jibi Kanji. Acca, ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokk, asalaamaaleykum. 88 628 19 05. Mbokk boobu ñu daal di jëlaat beneen auditeur. Jibi, mën nga dellu siwaat wala ñu jël beneen auditeur ba nga dellu siwaat rek ci tur bi. Am na solo trop. Maa ngi lay wax jiim 3 la, ba 2 la, keef 20 la, mu taxawee Jibi Kanji. Acca, ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax. Man daal damaa jaaxle loolu.
Acca, bisimilah kilifa gi.
Man daal sama gémmiñ daal ma yëg-yëg man jëme wet te xamal lu ko def.
Mooy génne.
Sama gémmiñ ma yëg-yëg jëme wet.
Sa gémmiñ mooy jekki-jekki di newi.
Waaw.
Ci biir lay newi wala ci biti?
Daa jëmee wet.
Day jëme wet, day jëme wet.
Waaw.
Mën ngaa bind ma jox la ab saar nga bind ko di ko ci ragg ak di ci naan. Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Léegi ma jël la ci suuf jox la loo xam ne boo ko defee mu dañ incha allahu, day daal di rees ci sens. Da nga ciy naan rek di ko ci ragg incha allah. Boo dellu siwaatit ma jël la ci suuf jox la ko, ab secret la. 88 628 19 05, Baol Média FM moom loolu rek la. Képp koo xam ne am nga tawat, boo fi ñëwee dana la ci jox ab tegtal. Soo ko defee itam ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jubale la ak tegtal boobu, ndax tegtal rek lañ ci man. Li ci des lépp ci loxoy sunu borom lañ koy bàyyi. Wala kulli alin danañ ko teg ci xam-xam. Asalaamaaleykum. Am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Ah, kooku ak si wut, ñu xaarandi ko tuuti mu dellu siwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kilifa gi 20 20 lay taxawee, mu taxaw 23, mu taxaw 26, 27, 28, 28 lay taxawee. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo, waaw, maaleykum salaam.
Waa kay soxna si, noo def?
Baye Diagne, noo def?
Ñi ngi sant bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Ndeye Penda Diouf.
Ndey Penda Diouf. Ah, Ndey Penda génn na, ñu taaxirlu tuuti, xam naa dafa xaw a saturé. 88 628 la 19 05. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi sant bu baax ci suuf ah.
Am jël si.
Booba la Cheikh meteel woon murid yi, booba la ñu am, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ñeneen njëkkam, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon, mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ñeneen njëkkam, li leenu tegtal ba fi tey, ni ab sëriñ su ku nu jay, ku beru mel ne aji say juddu du reenu garabam, mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du moy la woon keroog gay wey di wey, lu ne di teeri fa mu jëm, nu waay meloon mooy li fi tey, lu waay amoon mooy li fi tey, lu waay xamoon mooy li fi tey, buur Yàlla yéem naa kattan.
Acca, 88 628 19 05. Am na keneen ku nekk si ligne bi, ñu jël ko su fekkee am na ku nekk si ligne bi. 88 628 19 05. Ceet goo xam ne amul benn nattal. Mbokk yi, boo bëggee ubbi ko am dara, basmala, basmala am na solo lool, jox naa la ko léegi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax kilifa gi.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waarikàlla.
Lamine Diop laa tudd.
Sëriñ Lamine Diop.
Waaw.
Waa kay sëñ Lamine, da nga doon leerlu. Ah, tubaarkàlla, ñu xaarandi tuuti sëñ Lamine mu dellusiwaat. Ñu ngi jégalu si dog-dog boobu, du ci sun coobare, du ci sa coobare, jokkookaay moo mel noonu rek. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Boo dellu siwaatee Yàlla mën naa dogal lépp leer. Acca 88 628 19 05, képp koo xam ne am na yéene dugg waaye mu dagg, mën na jiimaat dellusiwaat. Du ci sun coobare, du ci sa coobare, te itam xëcc bu daggul dikk, loolu la wolof di wax. Am nañ yéene jokkoo ak ñëpp ñoo xam ne bëgg nañoo jokkoo ak ñun. Bu dogee rek ndogalu sunu borom la, waaye du ci bëgg-bëgg ber kenn ci. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñu xaarandi foofu auditeurs yi rajo Baol Média FM ci seen émission tànn sa njëriñ, muy am samedi ak dimanche. Émission bi ci lay am, dana am gaawu, dana am dimanche. Képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, gaawu ak dimanche lay am. Àllarba ci guddi dana am léeg-léeg itam bu ñu xëyee alxames, incha allah dana am alxames ci suba. Kon mi ngi noonu, jotaay yaa ngi noonu, àllarba ci guddi, alxames suba ak samedi ak dimanche. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Kooki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki ruwaam, xam turi taalibeem bu doy, xam seeni baay ak seeni ndey, xam seeni kër, xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram, xam ña magante ak ña fay jiite du toflante.
Acca kii dafay laajte tubaarkàlla luy faj. Ñu jël auditeur boobu, dana ñëw ci li koy faj incha allah. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Dama bëggoon ku ma xoolal.
Acca kilifa gi, jox ma tur bi.
Assane Gueye.
Assane Gueye.
Waaw.
Waa kay Assane, da nga nekk nit koo xam ne sa tur day taxaw ci 358 358.
Waaw.
Mooy adadu tur bi 358, Assane rek.
Waaw.
Yow nag sëñ Assane, naar yu la taxawee, safara safara la taxawee, maanaam taxawaayu chiffre bi safara la. Rawaan bi ci lay xëy, ci lay gont, waaye terewut nag am nga biddiw bi ñuy wax mariix.
Maria.
Waaw, biddiwu mariix moom la la Yàlla dénk.
Waaw.
Foo fekk ku mel noonu dana yëngu ci wàllu kayit, moo xam ci administration la wala ci wàllu kayitu xaalis, waaye mbirum kayit moom soxal na la. Te it barab yi ngay faral di liggéeye dafay nekk barabi mbooloo. Te it gis nañ ne yow sa jëm bopp talaata sa njiglaay la, loo ca def barke dana ca wàcc. Mën nga caa tukki, mën ngaa sanc, mën ngaa tàmbali dara. Lépp loo xam ne rek yaa ngi koy tàmbali, boo dàkkee bisab talaata ci yor-yor bi sa tàmbaliwukaay la. Bis dana ñëw na nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais xam nga li doon sa jafe-jafe mooy wàllu cat. Waaw, da nga siiw lool te bàyyi woo xel sa bopp. Moo tax cat sonal la lool, muy bët muy làmmiñ. Bari na looy tàmbali nit xool ko wala nit tudd ko ci làmmiñam, loola day mujj yàqu. Boo amee seetlu sax fi mu ne say mbir day dëgër ci njëlbeen, maanaam booy door a tàmbali dara, boo yàkkamtee rek mën ngaa bàyyi, waaye boo ci saxee rek gis sa njëriñ.
Waaw.
Moo tax dañ lay digal as sabaat, li ñuy wax sabaat mooy sax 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 ci loo lépp loo mën di def rek.
Waaw.
Gàllankoor yaram bi nag garaawut lool lool, waaye yaa ngi koy sentir bu baax a baax a baax, dafa ne ci yaram bi di wër. Xam nga fi muy mujj ak yow ci tànk yu metti, su fekkee saafara woo ko te tànk yi tàmbali na, yenn saa yi day nagam, yenn saa yi day sadd. Ah, Assane, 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 Assane. Acca 88 628 19 05, lépp lu ñu la wax rek mbokk mi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom ni ngeen malaat ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis.
Acca ki ma doon waxal léegi dafay laaj luy faj biir boo xam ne dafay daw, noonu la ko waxee, biir bi daw. Mu ne Baye Diagne, maa ngi lay laaj nga laabiire ko ndax daal day am gàllankoor ci côté bu mel noonu. Waaw kay, del wut, waxan naa ko fii, 4 kuddu lem dee ko wut, di wut liitaru ndox, dimi liitaru ndox, dimi liitaru ndox nga jaxase ko ci, denc ko di ko naan. Saa yoo xëyee naan ci, su bëccëgee nga naan, su ngoonee nga naan ci. Yaakaar na boo ko naanee 2 fan sax mu jeex, wala benn fan ak genn wàll mu jeex. Incha allah dana ko dindi ba mu jeex takk takk takk. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la biir bi daw itam mën nga koo faje noonu. Da ngay wut demi liitaru ndox, maanaam liitaru ndox, genn wàll liitaru ndox, genn wàll liitaru ndox moom ngay wut. Nga wut 4 kuddu lem nga jaxase ko ci, naan ci suba, naan ci bëccëg, naan ci ngoon.
Bu fekkee biir bi daw la, dana dagg ci bis bi, ci sens rek lay dagg incha allah. Mbokk yi, loolu tubaarkàlla xam-xam la bu yaatoo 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 buñ bind la itam nag. Képp koo xam ne am nga gëstu mën ngaa dox ba àgg ci 88 628 19 05. Kon kilifa gi, loolu mooy faj biir bi daw, wala soxna si, loolu mooy faj biir bi daw. Képp kum gàllankoorati ci njaboot gi, ci xale yi ak ñoom seen, boo ko joxee xaaju maanaam litre demi litre, litre bi da nga koy xaaj, litre bi da nga koy xaaj, nga wut ñeenti kuddi lem def ci litre bi ngay xaaj, ut ñeenti kuddi lem jaxase ko ci, di ko jox muy naan, dana dagg ci sens incha allah.
Ngir ya jiitu woon ak seeni ngir te ñooroon.
Acca 88 628 19 05, 88 628. Xam-xam dafa làqatu rek waaye nekkul sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ci suuf.
Kom jaayante fa ak moom di ko wan yéene te géeju fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñoñam. Mbooloo mi naa ko yaa fi gën, wii waxtu yow la ñu fi tin, yaay tinu yaa fi kuñu tin, tinu fi kuy fekkew tagam. Buur Yàlla yow la wàcce tey, yaa hatte mbiri ba fi tey, sàmmal njaboot gi ku la fi fase du say giiru dundam. Ku déglu lii na xam ne lii Yàlla ko def, ku fekke lii te du far du mooyu lii, defu ko kenn muy boppam. Gumba gu nangaaral taxul mu gis Badar ba tey gisul jantu njoloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm. Te gumba nag ba gumba jee, gumba ci xol mooy wax ju jee. Yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam. Buur Yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan, gis kile ab cër la boon. Buur Yàlla mooy joxe maam, ku fekke kii te fekki kii, texe ne fii ba feete kii, may la ku Yàlla maye kii, des naa ña des ànd ak ña dem. Xut bu samaana ngi bu mat, jóg leen naat di yeyi mat, ku jéem a gàntu nañi mot, di wey te xam til fu mu jëm. Adiya Bamba ko jago, ku def li moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bay mu attey mbiram. Adiya Bamba ko jago, ku def ni moom di ko jago, ku ko deful bu ko dogo, bayil mu attey mbiram. Li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo du seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam, yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis mooy li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki lamiñam, weewaa ngi tey xeeñ aka door, borom weewaa nge gën a wóor, ba jaanta gis wa diis di door, du tere jaanta bim kanam. Yëf yi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam, ku ko xamul ma wax mu xam, jébbal ko ruuxuk bakkanam. Faslun fi hukmi laaxirati. Cheikh Samba Diarra Mbay neena, Cheikh Samba Diarra Mbay neena, ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy julee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew.
88 628 19 05 88. Ñu jëlaat beneen auditeur, am na ku nekk ci ligne bi. Yéen a ngi ànd ci seetuk tànn sa njëriñ. Tey mooy bis bi nga xam ne tànn sa njëriñ la, dañ leen indil ay njëriñ yu bare bare bare. Wax nañ leen foofu lépp loo xam ne basmala moom itam. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Sant rek, mu nga yaram ba deful dara.
Ah, ñu ngi sant, ñu ngi sant rek, alhamdulilah.
Ah, Serigne Samb la.
Serigne Samb.
Waaw, damaa bëggoon ku ma seetaat.
Waaw.
Sëfoor.
Serigne Samb safoor.
Waaw.
Serigne Samb dafa taxaw ci adat bi, dafay taxaw ci 1203, 1203 da nga koy jàpp, mooy adadu sa tur 1203.
1203.
Mooy sa adadu tur, waaw.
Waaw.
Serigne Samb, da nga doon ngay wir da tur boo xam ne day maye xaalis.
Waaw.
Boo amee tur boo xam ne day maye xaalis.
Waaw.
Day fekk ne booba yaa wahaabu, yaa wahaabu, xam nga kooku mooy tur yow mayaakon bi, yow miy maye.
Waaw.
Soo ko mënoon di saxal chaque suba 7 heures 8 heures, bala ngay liggéey wala boo nekkee sa biir liggéey nga def ko.
Waaw.
Dana ubbi sa wërsëg bu baax a baax a baax te dana yaatal itam man-man bi.
Waaw.
Gis nañ ne ndox nga taxawee, nitu ndox la rawaan bi.
Waaw.
Biddiw bi nag moo taxawee mariix, bis bi moo dëppook talaata.
Saa bu talaata ñëwatee rek, lépp loo bëgg a tàmbali mën nga koo def. Bu dee ab tukki itam mën nga koo reñaane nga dem.
Waaw.
Fexeel ba bu la jant fenke sa kër, wala bu fekkee jant fekke na la, yoor yoor bi am na solo ci yow. Biddiw bi dana ñëw ci yoor yoor bi 7 heures, 8 heures, bu demee ba 2 heures, 3 heures mu ñëw, 21 heures, 22 heures mu ñëwaat.
Waaw.
Luy xeetu cat, luy xeetu muslaayu cat, soo ko mënee dee ko def.
Waaw.
Say gàllankoor dana deñ incha allahu tabaraka wa taala. Waaye gis nañ ne bëgg ngaa def ak doomu aadama yi, waaye amoo sens, ñu bari dañ laa wor. Jafe-jafe xaalis bu méttee méttee, waaye su loolu amee njaboot gi ba tey njariñul njaboot gi dafa des.
Waaw.
Mu ne nag yow sa jëmmi bopp ku gaaw a doylu nga, maanaam lu néew ci yow rek doy na la. Bari ñu la bëgg lool, waaye nga am bayre, jigéen ñi taxaw ci sa wet, mën nañ laa jox nag loo xam ne nandal lay doon, dee ko moytu bu baax sa diggante ak ñoom. Ah, tubaarkàlla, mënees na laa fal njiit itam nag, mënees na laa fal njiit sëriñ. Njiit mën nga koo nekk njiit, su fekkee nekkoo ko instant bii ñuy wax sax di dogal di wax ci dara, incha allah boo ko toppee da nga doon jiit. Waaw kay, am koo xam ne noonu la taxawee, góor la taxawee, am na màndarga itam nag dalay yàqal. Tukki taxaw ci xel mi lu bare bare, waaye dafay sikk sàkk, nekkagul lu mu jël diffusion. Feebaru tiitaange taxaw diggante loo ragal, sa bopp di metti, sa yaram, maanaam ndigg li di jàpp ci ndigg li di jàpp ci tànk di diis. Da ngay génne saraxu cat, ganaar gu ñuul, gu weex, gu xonk, ñetti ganaar yooyu ngay génne. Takkut góor ak jigéen nag, takku ci góor ak jigéen, gu ñuul, gu weex, gu xonk, sëriñ moom ngay génne. Am danko ne ci ligne bi, asalaamaaleykum. Ah, kooku génn nañu, xaaraat beneen auditeur. 88 628 19 05, kooku ñu jël ko. 88 628 19 05, daa am kuy yëglu, su ko defee rek ñu daal di koy jël leeralante ak moom. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk mi ñu daal lay jëlaat wala ñu jël beneen auditeur ci wet gi. Aha, incha allah.
Dandoo di wey keroog a tax nga doy nu tey, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Keroog bu ñuy taxaw te kenn du fari sankam te kenn du nga lu dul lu mu nekkoon, Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Aca bépp soxna boo xam ne yaa ngi am gàllankoor ci mbiri jigéen, ci mbiri jigéen mu të dog, mu të dog, lu ci mel ni baax mu të dog wala mbërëg mu të dog, defal ni del saxoo lem rek, lem ngay saxoo ñaari kuddu suba, ñaari kuddu ngoon. Bu mu ko ëpp nag, bu mu ko ëpp, ndax bu ëppee baaxul, bu yéesee baaxul. Ñaari kuddu rek ngay wut, ñaari kuddu suba, ñaari kuddu ngoon. Bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala dana dog, maanaam dana normal, dana dellu ca étape yam ko daan gis, dana ca delluwaat. Ndax nit ki léeg-léeg day dem ba ci yàgg ay étape am sensé. Changement boobu nag bu mu la tiital, bu mu la jaaxal, benn dafay nekk tawat ci yow wala ci wàllu rab, ñaar yooyu lay taxawee. Feebar yoo xam ne day bàyyi ko ci sunu borom wala feebar yoo xam ne ci wàllu rab lay bàyyi ko. Waaye boo dee jël ñaari kuddu lem, ñaari kuddu ngoon, ñaari kuddu suba, incha allah dana normal, dana kii. Mbokk yi, bu fekkente ne itam nag da ngay nef, jigéen boo xam ne dafay faral di nef, kooku yi am na ci solo lool. Wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama samiu sikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila dikrun lil alamina. Yooyu itam ay ngànnaay la, ay jëfandikukaay la. Mbokk yi, bu fekkente ne am nga bopp jinax, bopp jinax, bopp jinax, képp koo xam ne rek daf lay yàqal lu bare bare bare, nga fexe ba am bopp jinax, nga daal di bind aw turam. Turam nag danga koy safaane, boo ko dee bind turu kooku lay yàqal, muy noon bu mag a mag a mag boo xam ne sa àddina bi yëpp moo ko yàq. Xalaat nga xalaat, xamuloon naka ngay def, du dee nag, du dee, waaye incha allah dana sonn, dana dem a dem a dem ba nga yërëm ko incha allah. Képp ku la faral di yàqal rek, mbokk yi, boo defee noonu 88 628 19 05, bopp jënax ngay wut, jënax bu ñuul, jënax yu ñuul yooyu dëkk ci kër yi, jënax yu ñuul yi dëkk ci kër yi, yu sew yu tuuti yi, yu sew yu tuuti yi, yooyu ngay wut. Noon moo gaaw ci noon, incha allah day diminuer sa noon. Bu bay wut nag day alku, bu bay wut day alku, bu fekkee ku lay xeex la day alku. Saa bu la nit tëkkoo ne la da nga xam ne man ak yow la, da nga xam ne man ak yow la, dawal mbokk yi nga uti benn janax bu ñuul. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Diagne Faye.
Mbacke.
Baye Cheikh Gueye, xoolal ma sama kii ba xam Baye Cheikh Gueye.
Baye Cheikh Gueye. Waa kay, Baye Cheikh Gueye, ñu xool adatam moom it dafay taxawee 1610, 1610 moo nekk tur bi Baye Cheikh.
Su fekkee géej gi ñëw na, nga xool moom it da nga ci dolli 20, dolli waat ci 10, dafay daal di taxawee, Baye Cheikh, dafay taxawee 1640. Moo nekk saadu tour 1640. Léegi sa biddiw moo nekk Marix, sa bis moo dëppoo ak talaata, diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Talaata ji nag dafay am nag waxtu yu la ca gën a jubu, mooy yor-yor bi. Su fekkee da ngay génne sarax, da ngay dàkk yor-yor bi. Bu fekkee da nga cay tukki itam nag, saa boo jullee suba ba noppi rek, diggante 7 heures, 8 heures, 14 heures, diggante 7 heures, 8 heures ba 2 heures di jot, mën nga dem. Gis nañ ne da nga moytu ay wax, baaxut ci yow. Yow sax doo nitug wax, maanaam yéen a nga ñëpp jàmm, boo sañoon doomu aadama yëpp am jàmm, waaye cat daf la gaaw a jàpp. Nga bari ñu la bëgg lool, am bayre lool nag, waaye dafay gën a màcc ci soxna itam nag. Jigéen nag dee ko moytu am pexeem. Benn ay waxam mën na la yàqal ci wàllu liggéey, mën na la yàqal ci wàllu place wala yu xeet yu demee ni ko noonu. Yàlla it mën na laa fal njiit, njiit loo xam ne nag da ngay dogal, moo xam ci kër gi wala ci koñ wala ci wàllu liggéey bi. Sa noon dee ko moytu bu baax a baax, day taxawee ci góor. Tukki bu am xaalis bu la bett itam, xam naa ñàkkul ne daan nga yëngu ci wàllu tukki ak yu demee ne ko noonu, waaye feebaru tiitaange dafay faral di am ci yow, loo ragal sa bopp di metti. Sa saraxu cat nag ngay génne benn ganaar rek, boo mënee am benn ganaar bu ñuul rek nga saraxe ko, dana am solo lool ci yow. Benn ganaar bu ñuul soo ko dee sarax, jigéen nga koy sarax. Mu ne nag am nga mbokk mu feebar wala mu nekk ci ay jafe-jafe, mbokk moom nañ def pour mu am jàmm. Benn soxla booy jëflanteeg nit, waaye dafa am néegandiku bàyyi seex, bu fekkee yàkkamti woo rek dana ñëw, maanaam bu ci yàkkamti. Bëgg nga jaxasoog nit ñi waaye amoo sens, dafa am ñu bari ñoo xam ne nëbboo leen sa secret, jamono boo xam ne da nga ca toll.